Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñu safoo si 313 digital, ñu leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax ne leen dal leen ak jàmm. Ci lu gën a fës, dañ koy daal di door rek mbirum Yewwi Askan Wi ak ki nga xam ne moom mooy waa Taxawu Sénégal. Jamono ji nag mën nañ jàpp ne ñoom ñaar seen diggante daal dinay jeex, maanaam le divorce est déjà acté ci diggante coalition bi lee ak parti Taxawu Sénégal. La koy firndeel nag wala la nga xam ne moo tax boobu le divorce daal di am, bokk na ci dialogue bi nga xam ne président Macky Sall woote woon na ko te Khalifa Sall daal di dem, maanaam waa Taxawu Sénégal daal di dem ca boobule dialogue, te waa Yewwi Askan Wi bindoon ab communiqué di wax que ne képp koo xam ne dem nga ci dialogue boobule, jàppal ne nekkaloo fa waa Yewwi Askan Wi, waaye sa bopp nga fa nekkaloon. Te pourtant Khalifa Sall ak waa Taxawu Sénégal demoon nañ ca boobule dialogue. Mu nekk benn premier acte de violation boo xam ne de la charte de la coalition Yewwi Askan Wi, ñoom ñu njëkk ko violé. Boobule acte la njëkk teg. Loolu nag seen communiqué bi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi bindoon nañ ko, ba tax na sax boobu le communiqué aussi ñu ciy bind attaque yi nga xam ne cadre yi Taxawu Sénégal ñi ngi ko doon def ñi nga xam ñoo nekk ci coalition bi, maanaam membre yi nga xam ñoo nekk ci coalition Yewwi Askan Wi wala coalition bi en personne. Waaye tamit acte bi nga xam ne Taxawu Sénégal def na ko foofu noonu ca Assemblée nationale contre ñi nga xam ñoom ñooy waa PASTEF. Loolu tamit ñi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi jël nañ ko comme note. Waaye tamit surtout ndiki démb 9, mercredi 9 août, foofu noonu ca mairie bu Ndakaaru, ca conseil municipal de Dakar boobile, Taxawu Sénégal aussi dafa daal di wanewaat beneen acte de trahison contre ñi nga xam ñoom ñooy waa PASTEF, contre ñi nga xam ñoom ñooy waa PASTEF, rawatina ki nga xam ne moom mooy Abbas Fall, nekkoon directeur comme campagne bu ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias ci élection locale yi nga xam ne ci lañ daal di jógee. Mu nekk nag mbir moo xam ni waa Yewwi Askan Wi jàpp nañ ne ñi nga xam ne waa Taxawu Sénégal amatuñu sens nekk foofu noonu ci biir coalition bi, rawatina ñu dem bay coaliser wu ak ñi nga xam ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, maanaam coalition bi nga xam ne ñoom lañ daal di jàkkaar lool. Te mu nekk mbir moo xam ni tamit doy na waar, te waa Taxawu Sénégal ñoo daal di def loolu. La coalition Yewwi Askan Wi nag di condamné bu baax a baax a baax forfaiture yi nga xam ni ñi nga xam ne waa coalition ñi condamné bu baax a baax forfaiture yooyu les contre le parti PASTEF. Waaye tamit di considérer que ne Taxawu Sénégal jamono ji amatul sens su exister ci biir coalition Yewwi Askan Wi, comme que mënuñu respecter règles yi nga xam ne tëraloon nañ ko depuis le début. Rawatina bi moo tax nag ñoom ñu daal di jël bi les décisions daal di retirer Taxawu Sénégal, ndax ñu ngi doon dégg sax ki nga xam ne moom mooy le maire de Yoff di wax que ne ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall kenn informé tu ko ci dara ci biir coalition bi, réunion day am sax duñ ko yëgal. Mu nekkoon ay mbir yoo xam ne nemmeeku woon nañ ko ci diggante Khalifa ak ki nga xam ne moom mooy waa Yewwi Askan Wi. Waaye tamit ndiki démb ñu nemmeekuwaat Abbas Fall, ñu daal di koy dindi ci poste premier adjoint boobu le, daal di teg keneen ku jigéen koo xam ni Taxawu Sénégal la daal di bokk. Ci 18 adjoint yi nga xam ne am nañ ko foofu noonu ca mairie bu Ndakaaru, gis nañ ne kenn rek moo ci daal di bokk foofu noonu ca Pastef, di madame Dieng. Mu nekk nag mbir moo xam ne ñoom jàpp nañ ne loolu du dëgg du yoon, te loolu dafay gën a firndeel que ne ñi nga xam ne waa Taxawu Sénégal jamono ji parti wala camp présidentiel la ñu gën a jege que ci opposition bi nga xam ne ci lañ nekk ak coalition bi nga xam ne mu Yewwi Askan Wi, fi nga xam ne ñoom waa Taxawu Sénégal foofu lañ bokkoon di mener ci seen activité politique. Waaye bu ñu jógee foofu, dañuy daal dem ba léegi ci mbirum adjoint de Barthélémy Dias, Abbas Fall. Foofu noonu ñu daal di koy remplacer foofu noonu ca mairie de Dakar. Moom Abbas Fall nag jamono ji nañ jàpp ne nekkatul le premier adjoint du maire de Dakar Barthélémy Dias, te li ko waral mooy parité bi nga xam ne cour d'appel moo ko daal di sàkku, di wax que ni maire bu Ndakaaru dañu war a def li nga xam ne moom mooy wàllu parité, te ginnaaw parité boobu noonu cour d'appel moo ko daal di bëggoon. Ndiki démb nag acté déjà acté, ndiki démb ñoom daal dinañuy Jublu ci yooyu les vote ba tax na ki nga xam ne moom mooy Ngone Mbengue moo jàkkaarloo woon ak ki nga xam ne moom mooy Marie Rose Faye, bokk ca parti boobu li di Pastef. Mais gis nañ ki nga xam ne mooy madame Ngone Mbengue, bokk ca Taxawu Sénégal, dafa gagné largement ki nga xam ne mooy Marie Rose Faye. 61 conseillers ñoo ko daal di voté sur 86 ñoo daal di voté ki nga xam ne moom mooy Ngone Mbengue, maanaam 20 yi dong ñoo voté ki nga xam ne moom mooy Marie Rose Faye, bokk ca parti boobu li di Pastef. Maanaam ci gàttal rek, candidat bi nga xam ne le maire de Barthélémy Dias moo ko proposé woon, moom moo daal di gagné. Ba tax na moom lañ daal di jox li nga xam ne moom mooy poste première adjointe de maire de Dakar, Barthélémy Dias. Te loolu li après verdict bi nga xam ni Cour suprême boo daal di exiger wàllum parité, ñoom nag ndiki démb lañ ci nekkoon. Ba tax na loolu moo war a ki nga xam ne moom mooy Abbas Fall daal di perte poste boobu li, waaye tamit ñu daal di koy jox ki nga xam ne moom mooy Ngone Mbengue, bokk ca parti boobu li di Taxawu Sénégal. Te ci boobile jamono, ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, jamono ji mi ngi foofu noonu ca prison ba, waaye tamit dund ay jafe-jafe, ñu dissoudre li nga xam ne moom mooy parti wam. Li nga xam ne ñoo bokk ci parti Pastef amatuñu doole foofu noonu ca Assemblée nationale. Mu nekk ay problème yu bëri yoo xam ne ñoom ñu ngi koy jànkonteel. Ca boobile jamono la ñu wàccee ki nga xam ne moom mooy Abbas Fall. Kon mu nekk nag mbir moo xam ne waa Yewwi Askan Wi, loolu moo tax ñu koy daal di dénoncer bu baax a baax a baax ci jëfin gi nga xam ni ñoom waa Taxawu Sénégal jëfee nañ ko ci parti bi lay di Pastef. Te Ousmane Sonko bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon ne Barthélémy Dias moom la ñuy jox, moom mooy doon candidat wu mairie bu Ndakaaru. Te pourtant Khalifa Ababacar Sall, keneen Soham El Wardini la bëggoon mu nekk candidat. Ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko daal di wax addu ci li ni mel, ba loolu daal di nekk Barthélémy Dias nekk candidat ba ni muy gañewee li nga xam ne moom mooy mairie bu Ndakaaru. Tey nag ñu gis ne Abbas Fall bokk ci Ousmane Sonko doon ko fa teewal, on peut dire, parce que parti Pastef ndax doon na fa teewal parti bile di Pastef. Malheureusement tey parti Pastef benn adjointe dong la fa am, di weesturu madame Dieng. Bu ñu jógee foofu, dañuy daal dem ci mbirum Adji Sarr, ki nga xam ne moom mooy Atepa Goudiaby. Ñoom ñaar nag tey la ñu war a jàkkaar lool foofu noonu ca tribunal correctionnel de Dakar ndiki tey. Li ko waral nag mooy que Adji Sarr dafa daal di porter plainte Atepa pour diffamation, waaye tamit di ko laaj 50 millions en guise de réparation. Li ko waral mooy que Atepa Goudiaby, ndiki 11 juillet passé, dafa daal di yëkkati ay kaddu daal di koy jëmale ci ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr, di wax que ne benn responsable d'ONG moo ko wax que ne Adji Sarr ab manipulatrice la, daf ko doon manipuler, dem na sax ba daal di dafa sàcc benn bague en diamant. Loolu nag mu daal di koy wax publiquement. Loolu metti ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr, ba tax na mu daal def ab citation directe ci nga xam ne moom mooy Pierre Goudiaby Atepa. Ba tax na ndiki tey lañ war a jàkkaarloo foofu noonu ca tribunal correctionnel de Dakar ngir ñu mën a xam exactement boobile mbir fan lay daal di mujjee. Fii la ñuy daal di wàcce wi suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndikki ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois di abonné sur 313 digital.